Waaw, nit ku baax la, nit ku yaru, nit ki gën ñëpp. Waaw, loolu lañ xam ci moom en tout cas. Waaw.
Tey bi ñu leen wooyee wax leen décès bi, lan ngeen yëg?
Waaw, comme nit ku ne buñ la annoncé décès ni muy méttee ci yow rek, comme noonu la méttee ci ñun rek. Waaw, loolu rek la ah.
Feebar bi ko yóbbu, ndax da ngeen xamoon ni loolu moo ko dal?
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Non, xaw ma lu ko daal, xaw ma lu ko daal.
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Waaye jërëjëf, waay billaay, ñu bokk ñun ñëpp.
Borom moo njëkk a wax dee la njëkk a bind ci dund ne xalaxal mawta wal xayaat. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, naam daa jóge woon ca moom tey dellu ca moom, dañ koy sant rek di ko gërëm. Xëy na métti na ci suñuy xol ngir doomu aadama yi ñu doon, waaye naam lu dul métti ci Yàlla rek duñ gëmit muy métti ci ñun, waaye dañuy sant rek. Xëy na laal na suñu xol ndax moom moo Yàlla dogal na ndaw la, xale bu ndaw nekkoon ci liggéey, nekkoon ci label boobu nga xamante ni ñun ñoo ko bokk di fa liggéeyandoo muy Marodi. Nga gis ni mu def fa liggéey bu am solo boo xamante ni àdduna bi yëpp bëgg nañ ko, rafetlu ko. Maanaam tey boo xoolee statut yi ak Twitter, Instagram, fépp ni mel rek sa yaram day daw te xam ne amoon na fu mu àgg ci xolu nit ñi daal, nga xamante ni ñëpp ñu waaye sant rek alhamdulilah ak lu munti xew rek sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, suñu borom mi nga xamante ni mooy jéggale, Yàlla na ko jéggale te na ko yërëm daal, na ko yërëm te xam ne moom ku mu yërëm rek tawféex am ci. Sant nañ ci bu baax a baax, tawféex.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal yow tam di la masawu bu baax.
Jaajëfati, jaajëf, tawféex, alhamdulilah, sant nañ yéen, ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal Sénégal yëpp, di ko jaal nag ki nga xamante ni mooy Mass Ndour mi nga xamante ni moo nekk foofee ca Marodi, jiite ñu ñun ñëpp, ci mel ni ñoom Soxna Adja ak ñëpp, équipe bi yëpp. Yal na Yàlla def tawféex daal, yal na fi yéex. Jaajëf.
Dafa xaw a feebar. Ma ne ko xaaral ma naan léwal vite fait dugg këram seeti ko. Balaa ñoo pare moom fekk si nañu. Ñëw na dugg toog comme nu muy def rek, saa yu dugg see waxtaan, reetaan, ambiance. Xam nga mooy loolu daal.
Ban Momo, ban façon nit la woon?
Momo nit ku oyof la, wax dëgg Yàlla oyof na, baax na, yëg na nit. Sama copain bu may àndal sax moom moo tax tey jii nii ma xam ko, muy DJ Am, moo dëkk fii tout près. Donc moom laay ñëw di seet si chaque jour. Donc si la ma présenté Momo, depuis boobu ba léegi mu ngi mel ni moom laa gën a xaritool. Barki Demba Ndiaye rek la ñu toog di waxtaan fii, di kaf, di foo, di ree. Xam nga anniversaire day am suñu kër sax, ma ne ko Momo, xale yi foog nga ñëw kër ga parce que dañ lay béggee, say fans lañ. Momo dafa naa ma Robzo, amul benn problème, yow bëggal rek. Day déplacé wu ñëw foo wax xale yi kër ga, kaf, ree. Nit la koo xamante ne bon, lu ñu mën a wax si moom bari na quoi. Mais en tout cas aussi nit ñi war nañ mën a xool benn exemple ci moom, parce que nit même booy xool à travers image am sax war nga mën a xam ban façon nit la.
Ban dernier souvenir nga am ci moom?
Même buñ delloo seetaan ko si série yi mu mës a joué yëpp, donc ni mu mel ci série rek noonu la mel naturellement, moom lay dund fii ak nit ñi. Momo calme na, Momo du dépassé nit. Maa moom suñu waxtaan yi bokku football la. Sa moom Paris mooy équipe am, man Real mooy sama équipe. Saison daaw léeg-léeg dañuy wax sa bay waxee xol, xam nga ma xam ne kii donc voilà dafa bëgg équipe am. Ba ñuy mujjee toog rek may kuma mu ne ma wu tey moom débat yi moom du ko jar quoi. Xam nga nit ku baax la, ñàkk nañu xarit boo xam ne nit ku calme, ñàkk nañ xarit boo xamante ne nit ku jovial, ñàkk nañ xarit boo xamante ne nit la aussi koo xamante ne yëgalul boppam sax àdduna. Momo star bu mu doon ci série yëgalu ko boppam. Momo bu taxawee fii amul ku muy làqatu. Momo buy dox si mbedd bu xale yi dawee gàttandu ko sax mu taxaw wax ak xale yi, yëgul staram benn yoon. Bu ñu toogee si biir néeg bi doo xàmmee kan mooy Momo, doo xàmmee kan mooy ñun. Mais en tout cas ñàkk nañu xarit. Mais instant yi xam naa li mu gën a soxla mooy ay ñaan, di ko ñaanal Yàlla boole si ko yërmande ak njéggal, jéggal ko ay baakaaram, xam nga, te yóbbu ko àjjana firdaws. Loolu daal la ñu am pour ñaanal ko, parce que instant yi ay ñaan rek moo fi sës waaw.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.
Jàmbaar, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Jàmbaar, tey ñu ñëw fii ci benn naqar boo xam daf fi am, muy seen xarit di Momo Camara mu bàyyeekoo fi. Ñu bëggoon am quelques témoignages ci ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo, muy Momo.
Waaw, Mouhamed moom daanaka bu ñuy wax si moom sax mooy loolu, du ñu fi jugee. Mouhamed dafa nekkoon xale bu baax, bu am yitte, bu am diine, bu fonk ñëpp. Mun naa ni ba mu ñëwee si koñ bi, man ak benn booy bu ñuy wax Adama Ndiaye la njëkk La njëkk a raconté rek fële fi booy toog na le fa la ñu fekk. Nekk xale bu tuuti bu sew. Ñu koy tooñ naan ko, ñu naan booy bi xoolal booy bi nu mu sewee, mu ñëw si koñ bi ne góol laa, góol laa. Ñu ne yow booy Mboro nga jógee, am nañ góol fii nii, équipe bi taxaw na yooyu noonu. Ñu fekk ñu amoon ay mas yooyu noonu. Mu ni booy góol laa, jox leen ma ma góolu. Man ak booy boobu ñu koy tooñ. Mu nekkoon suñu gaan ku baax. Daañu andi fii seen kër, di ñu jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan ba muy doog a ñëw si koñ bi. Mouhamed daal ba sëriñ yi muy gée nii sax bu ko neexoon ñoddi naan star laa yii nii, mais fii lay taxaw si booy di wax, di werante yii nii, football yii nii, mel ni Mouhamed daal bu ñuy wax si moom suñu xol day tooy quoi.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaye li ma gën a marqué si moom mooy Mouhamed dafa nekk nit koo xamante ni Mouhamed dafa yëg nit. Mouhamed bu yoroon caabi àjjana man mun naa waat ni barke alxuraani karim ñëppay dugg. Moo tax man fu mu jëm nii man ragaluma ko barke alxuraan. Moo tax nit ñi ñu ngi jooy sànq ba tey, mais man sa rongoñ tuuruwul ndax sama xol dafa fees. Fi mu jëm nii man ragaluma ko barke alxuraan, àjjana firdawsi rek incha allah. Yàlla bu ko tëj jiitu.
Kañ nga mujj gisante ak moom?
Barki démb laa doon ñëw si tantaam, non vendredi passé laa doon retiré Wave, ndax benn tantaam moo yor fii nii ay kii agent Wave. Ma dem di retiré, maa ngi ko gis mu yor benn mbuusu garab nag. Sama xel ñaaw, ma ne ko booy mbaa jaam, mun ma non dara, dama xaaw a feebar ne sama bëñ mooy may.
Waaw.
Ma ne ko waaw taneel taneel ak jàmm. Xam naa ne boobu mi ngi tàggoog nit ñi. Boobu nax nag ñëpp la nax Mouhamed, booy ñëpp la nax ñëpp. Ndax da nga koy romb fii heure bu ne nga koy romb fii mu toog ak booy yi Paris, Barça, Real, werante football yii nii loolu rek bu ñu paree kaf foo ree ku nekk dem sa yoon. Mouhamed daal ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm taxaree ko àjjana firdawsi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jaa ngeen jëf. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Jàmbaar, gannaaw bu ñu la masawoo ci li ñu fi andi muy décès Mouhamed Camara, yan témoignage nga mën a def ci moom?
Waaw. Mouhamed moom nit ku baax la, ñu ne moom jàmm rek lañ sëkk, parce que man maa ko taamu defar ay tableau photo quoi. Yàggul sax bu mu ko mujjee defar tableau photo bi tabaski, bu ñu nee tabaski la suba rek laa ko defaroon benn tableau photo mu yóbbaale ko Mboro. Moom la moo neex si moom, dafa bëgg ña waajuram ba pare dama ko jot a defar tableau pour boppam, après mu ne defar yaayam ak papam, si laa ko defaree tableau nii quoi. Moom mii sax ñi doon waxtaan si ay projets yu bëri pour si ay groupe fan si club am pour déwén ñuy organiser ay ndogu pour moom nii. Parce que nit ku jullit de la, bëgg na ñëpp jaam ak salaam. Heure julli fu mu ko fekk nii day ne booy damay dem julli sax, même su may wax ak moom téléphone sax damay dem julli ji nii, parce que moom jaam rek la sëkk ak ñëpp. Billaahi nit ku baax la, foo ànd ak moom billaahi day wàcce boppam nag. Moom mooy artiste boo xam ne dafa cool nii, même nit yi sax des fois dañu ne dañu bëgg Mouhamed dina defar pip, képp koo ko wax rek boo ko boolee nit moom mu defar ko vidéo anniversaire, parce que moom dafa nekk artiste boo xam ne dafa wàcce boppam, bëgg ñëpp.
Kañ nga ko mujj gis?
Kañ laa ko mujjee gis? Le 18 passé nii laa ko defaroon benn kaas Paris. Dafa ne ma dafa kaas Paris, Paris mooy équipe am quoi. Boobu laa gëjee gis. Après mooy tooñ nii quoi, mu ne kaas bi chaque jour moom lay ndekkee nii chaque jour nii. Si la nekkoon benn néeg bu nekkoon si kaw, après si la tuxoon nekkaat néeg bu nekk si suuf nii. Mu ne booy gis nga sama néeg bi fan yi moom laay waaj a ranger nii sax, fii laay waaj a dëkk nii. Ndeke ne moom dañu tàggoo la quoi, di waxtaan ak man nii. Moom borom baax la quoi, nitu jàmm la rek. Yàlla na ko yàlla xare aljana ak mboolem jullit yëpp yàgg génn ay saraxam. Mouhamed moom di nga ko mus a faate, moom nit ku baax la moom billaahi.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Jàmbaar, yan témoignage nga mën a def ci ki fi bàyyeekoo di Mouhamed Camara?
Waaw, Mouhamed moom xaritu koñ waa koñ bi ñëpp la woon moom. Di nit ku baax, nit ku yaatu, ku jox mag ñi cër tamit. Waaw, nit koo xam ne du dépassé mag, du dépassé xale sax, waxuma la ak mag. Waaw, fonk ay waajuram, di suñ xarit. Waaw, di nit koo xam ne depuis ñun biñ xamante ba léegi dara ñaawul. Waaw, nit ku baax la daal, di ko ñaanal yàlla, yàlla yërëm ko, taxare ko aljana. Ñun amul lu ñuy tiit si moom ndax xam nañ ne àjjana këram la. Waaw, ndax nit ku baax la, ndax loolu la ñu wan. Nit boo fonkee waxtu julli rek doo tardé waxtu julli, ah fonk diine. Waaw, ñun duñ tiit, dañoo xam ne kooku nitu àjjana la quoi. Di ko ñaanal yàlla, yàlla yërëm ko, taxare ko aljana.
Ndax yëgoon nga feebaram?
Non, feebar bi waaw, yëgoon naa ko, yëgoon naa ko.
Ban façon feebar la amoon?
Non, man dama doon wax ak dama doon waxtaan ak moom, mu ne ko: "Mouhamed, temps yi mooy loolu de, nekkatoo ci forme de." Mu ne ma: "Waaye xam nga rek dama xaw a tawat, mais xam nga dama xaw a tawat rek la may wax." Vendredi bi passé rek bi muy julli ji, maa ngi moom tase nañ, may waxtaan ak moom. Jàkka bii lay jullee si ginnaaw. Waaw, fonk waxtu julli, nit ku baax daal, billaahi.
Ñu la koy masawu bu baax a baax. Jaajëf.